Salaamaaleykum soppee Mourides Info, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Honorable Abdou Lahad Seck Sadaga, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di ziar également ñi nekk ci panel bi ñëpp, di remercier aussi son excellence monsieur le président de la République ci acte yi nga xam ne def na ko au niveau de Touba, surtout ci université bi. Muy acte boo xam ne acte bu symbolique la ci teewaayam, ak acte bu symbolique la aussi ci maanaam promesse yi mu def, ndax loolu aussi wàllam la, ñu ngi koy rafetlu. Bi loolu yëpp jàlle nag, ñu ñëw ci li nga xam ne moo xew. Man mi wax nii, je suis de l'APR. Pour ñi xamul, man la Cheikh Fall, responsable politique Benno Bokk Yaakaar, responsable politique APR fii ci Touba. Xam ci mbir mi nag lu bari. Li ma bëgg a wax foofu moo di dafa am lu xew. Li xew mooy président Ousmane Sonko daf ni dafa bëgg a def meeting au niveau de Mbacké, muy meeting boo xam ni am na ci droit à 100 % ni ko sénégalais yëpp amee. Ni sénégalais bi amee sañ-sañu def meeting Fongolomi, ni ki dëkk Dakar amee sañ-sañu def meeting Ndar, ki dëkk Dakar am sañ-sañu def meeting Agnam, ki dëkk feneen am sañ-sañu def meeting Kédougou, ki dëkk feneen am sañ-sañu def meeting Ziguinchor. Noonu la Ousmane Sonko noonu amee sañ-sañu def meeting fii ci Bawol. Mu mel ni que dafa am ñoo xam ne dañoo jóg pour contrecarrer ko. Teguñu ko fenn nag pour ay show politique. Ay show politique la rek, parce que show politique la. Te it naa xamal leen moment bi nga xam ne loolu moo di am, ki tax ñu di ko def muy monsieur le président de la République, président Macky Sall, jaru ko. Te dinaa leen wax li tax ma leen jaru ko. Par exemple, ñoom ñuy wax ñëpp, en commençant par sama xarit sëñ Modou Mbacké, dafa gore di wax rek, mais président defalu ko lu jar tey mu bëgg a jël yenn engagement yi muy jël ak ñeneen ñi nekk ci ginnaawam ñëpp. Kon nañu def ay show politique rek. Li nga xam ni nag moo am tey dëgg mooy nañu jéem a xool naka la ñuy def pour jubóo ci askan bi, naka la ñuy def par jafe-jafe yi nga am na ko département wu Mbacké bu dañul tamit mu wàññeeku. Département wu Mbacké bañuñu président Macky Sall. Président Macky Sall moo fayul naar bi xoromam, ndax loolu mooy dafa bari loo xam ne daf fay jaar, ñu fekk ko ñun ñëpp ku sa tànk. Li président Macky Sall def, président Ousmane Sonko xaajugu la def xaaj bi. Président Ousmane Sonko taxawagu fi nangu suñ passeport sëriñ. Président Ousmane Sonko taxawagu fi nangu suñu otoy sëriñ. Dañuy waxante dëgg. Ki nga xam ne tey jafe-jafe bi nga xam ne moo amal Dangote ak waa kër Serigne Saliou, taxaw bi ci président taxaw gis nañ ko. Cheikh Béthio, jafe-jafe yi ñu ko teg gis nañ ko. Jàpp naa ni loolu moo war a gën a metti yoonu murit que Ousmane Sonko mu jóge fële ñëw naa day meeting. Te li nga xam ne moo ñu dal, ñu gagné élection yi fii 2012, ñu gagné élection maanaam deuxième tour au niveau national. Lan moo tax ñu gagné woon législative 2012 ba tey? Muy nekk lu am solo. Tey askan bi tàmbalee am ñun yaakaar. Jamono yi loolu am, au lieu ñu toog gouverner, xool naka la ñuy def pour améliorer liggéeyu parti bi, nañuy xool pour massifier ko, ñu nekk fi di xeex, tojante ay bopp ba la ñu dal dal ñu. Dama ne département wu Mbacké bii ak guddi yii ñu toll, Benno Bokk Yaakaar ak dalu Ousmane Sonko, dalu Ousmane Sonko gañe, Benno Bokk Yaakaar gañe bu leer nañ. Loolu nag man gisuma ni ay meeting, ay kii day déposé, kii déposé moo koy kii. Ousmane Sonko da bëgg ñu xam ne mbir mi du diaboliser Ousmane Sonko ak waa Kër Sëñ Touba. Mbir mi dem liggéeyi la ci politique, mbir mi dem la taxaw ci soxlay sénégalais yi. Loolu moom la ñuy xaar ci ñun waa Benno Bokk Yaakaar, mais xaaruñ ñu leneen. Mbir mi du taxaw naan Ousmane Sonko wër fe taxaw màggal gi nangam nangam. Non, dañuy waxante dëgg, parce que li ma xam te leer mooy ñi nga xam ne ñoo nekk militant yi Pastef, waa Kër Sëñ Fallou bari nañ ci loolu, yeneen kër yëpp bari nañ ci loolu. Loolu ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moo xew. Ousmane Sonko boobu ba léegi ñu ngi koy diaboliser askanu Sénégal, jiñ leen ko viol, jiñ leen ko rebelle, jiñ leen ko nangam, jiñ leen ko lu nekk, ñu ngi ko wax ci baatu ñaaw. Te pourtant terewul élection yu ñëw mu jàgginu ba ca kaw ruur ci suuf. Te nag li may waxoon laa leen di waxaat, Ousmane Sonko nii monté en puissance, kenn defu ko dul tappale yi nga xam ne moom la responsable politique yi Benno Bokk Yaakaar di tappale ak caaxaan yi ñuy def ak show yi ñuy def uniquement rek pour jéem a convaincre le président de la République. Président moo war a ubbi ay bëtam xool, xam ni tey li ñu koy wax bu doon dëgg wala li ñuy def bu doon dëgg, Kon tey élection yi ñëw ñu gagné, mais taxaw tey élection yu ñëw ñu wullu ñu ban nooy nepp. Te Ousmane Sonko par exemple tey boo xoolee carte Sénégal ni mu ciy avancé, dëkk yoo xam ne mosuñu war a xalaat Ousmane Sonko am fa ndam, Ousmane Sonko am na fa ay résultats yu am solo moo Yewwi Askan Wi di avancé, di avancé, di avancé. Te bu amul chance loolu, il va conquérir le Sénégal, il va conquérir le Sénégal. Te li tax muy conquérir le Sénégal nag mooy suñu ay tappale ak suñuy jéem a nax président ak defal ko loo xam ni man li may conseillé ñëpp koo xam ne am nga ndomba tànk président jiw leen loolu. Li leen ji moo ñu dem liggéey, jéem a xool naka la ñuy def pour jàppale askan bi, naka la ñuy xool pour jafe-jafe sénégalais yi dellu gannaaw, waaye pas pour nekk fii di jéem a contrecarrer ay meeting ak ay dépose ay préfecture rek yoo xam ne amul benn njëriñ. Li am solo mooy nañ politique yi, bu fekkee dañoo bëgg réew, bu fekkee dañoo bëgg avancer, jubóog askan bi. Mais franchement, moi je suis trop désolé, d'accord ma ci la Benno Bokk Yaakaar def au niveau du département, je ne suis pas content. Am na yeneen priorité yëppoon solo yi ñu nekk nii. Te nag attention, lu mën a am, kenn mënta interdire président Ousmane Sonko mu def meeting au niveau du département bu dul tey di suba, parce que mosuñu koo teral benn président. Président Senghor def na ko fi, Abdou Diouf def na ko fi, Abdoulaye Wade def na ko fi, président Macky Sall def na ko fi, Ousmane Sonko def na ko fi. Ca li ma gëm tam leer mooy président Macky Sall taxawaayam bii mu taxaw ci président Ousmane Sonko, taxaw ko ci opposant yi, billahi wallahi taala, bu Abdoulaye Wade taxawoon ci moom noonu du mos a nekk président, du ko mos a jege sax bay jege président. Ndax gisaguñ fi benn président boo xam ni taxaw na bënn ay bëtam di jooy naa soo ma dimbalu ma dem kaso, dama ragal kaso. Nañu waxante dëgg, c'est-à-dire que fokk yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, xam ne ñun dañoo war a dem réconcilier wu ak askan bi, mooy li ëpp solo ci dem politique bu ñuy politique. Priorité ëpp na, moo gënu ñàkk fayda yi ñuy def di jéem a baare ay route yoo xam ne ay meeting ak nangam nangam. Te li ma waxoon laay réitéré waat, dama leen dallu Ousmane Sonko ak Benno Bokk Yaakaar daal département de Mbacké, dallu Ousmane Sonko gagné élection yi département Mbacké, et je défie quiconque, kenn amu ci possibilité.